Salaam salaam. Bon, maa ngi dégg Abdou Mbow mu naan na état bi bàyyi rapport yi te dem liggéey.
Naby Vision.
Mais Abdou Mbow, tu n'as qu'à te faire foutre. Rapport yi ci liggéey bi la bokk, mais rapport yi mooy liggéey bi. Rapport yi lañ war a jëkkee pour mën a téye loxo sàcc yi, génn xaalis bi nga xamee ne moom la ñu sàcc. Nga naan ñu bàyyi rapport yi dem liggéey, wala yow rapport yi daf laa arrangé wul? Ah, mais may ñu suñu jàmm. Rapport yi mooy liggéey bi. Rapport yi mooy ñu topp rapport yi ba jàpp sàcc yi, delloo si xaalis bi, téye loxo sàcc yi. Diggante fii nag ak 5 at, buñ téye loxo sàcc yi rek, Sénégal avancé na, parce que moo di xaalis bi fi mu nekk nii kenn sàccatu ko, dana toog. Mais liñ sàcc, bu fekkonte noonu mu ngi ci réew mi, dañuy ñëw rek démarrer. Mais dañ koo sàcc, ñi jënd ko ay terrain, tabax ay immeuble, loolu lépp dañ ko war a delloo, voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk patriote, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital di nuyoo bi président Ousmane Sonko ak président Diomaye, di wax Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ma ñëw nag ci ñaari Abdou yi.
Naby Vision.
Abdou Mbow ak Abdou Mbaye. Ma jëkk ci Abdou Mbaye. Abdou Mbaye, Abdou Mbaye, yow sa jalousie gi nga nekke lan la? Abdou Mbaye, du nekkoon nga fi premier ministre, bokkoon nga ci benn tas yaakaar, bennoo tas yaakaar, bennoo toroxal Sénégal, du nekkoon nga ci ba Macky Sall en 2019? Prérogative yi ngay wax naan yi ñuy jox président Ousmane Sonko dafa ëpp, nañ ko wàññi. Ba mu ko defalee ndem si Yàlla si Boun Abdallah Dionne, waxoon nga ko. Kon tey ji lu tax tey bu nga toog ba tey nga xëy di am looy wax ak looy pliqué ak ku la laaj? Kan moo la sonné? Ku la demandé sa avis? Personne. Gis nga, yow boo niru woon sa baay ci fulla ak personnalité ak gëm boppam ak dëggu, kon tey jii fii nga tollu weesu.
Naby Vision.
Waaye li ñuy wax naan ñàkk jur doom du yara dal, dëgg la. Jur lu ne léng te tekkiwul dara mooy yara dal. Yow Abdou Mbow, Abdou Mbaye, looloo la dal. Ma ñëw nag ci Abdou Mbow. Yow Abdou Mbow, nee ngay yaay bu président Ousmane Sonko ñëwee assemblée di def déclaration politique générale am, nee ngeen ne yaay da ngeen di def motion de censure. Ñi ngi leen di xaar ba booba, ñi ngi leen di xaar ba booba. Di ngeen xam ne du ngeen député Bennoo toroxal Sénégal, du ngeen député Bennoo tas yaakaaru Sénégal, député peuple bi ngeen. Yow gone gi le doo ma dimbali. Député peuple bi ngeen, te bu jour ba jotee, peuple bi yëpp dinañu wàcc ñëw assemblée.
Naby Vision.
Toog nag di leen déglu ak di leen xool ba xam ndax di ngeen ko def wala du ngeen ko def. Yéen yebu leen nit ñi, yéen yebu leen nit ñi. Su fekkee ni que yéen sénégalais yi nee nañu pare nañoo ak yéen, ngeen ne dee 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 pareegu leen ak ñun. Billaahi, bu bés boobaa dina leer. Bu fekkee xamu leen ni buur saay na, ñu ne leen buur ñaf na maamam, parce que li ngeen nekk nag fi mu nekk nii yebaate lay bëgg a niru. Yéen ya yéen sonal ngeen ñu. Sénégalais yi nee nañu doy na sëkk, bëggatuñ leen, soxlawuñ leen, dem leen seen yoon. Ngeen ne dee du ngeen dem, da ngeen di saboter, dëkk ci sabotage, di xëy di saboter, di gont di saboter, di tëdd di saboter. Ngeen def ne dinañ leen ci bàyyi. Xam ngeen lan la? Sénégalais yi ñàkkuñu fayda. Te bu ngeen reppee nag ba jot suñu jikko, bu ngeen reppee ba ñuy jóg ci seen kaw, bildaay di ngeen réccu lu ngeen doon nekkee fi di lapp-lappee ka cë cëppi cëppi.
Naby Vision.
Waaye yéen nokku leen fële, waaye fatt ngeen ñu, sonal ngeen ñu. Wax dem leen ngeen toppi seen baay Macky Sall mële, dem nekk booyu Macron, ndax ñàkk faydaam ak ñàkk wóolu boppam ak mbon mbon yi mu def ci réew mi. Ñuy wax muy dem di xëccoo 4P, dem nekk mindaanu Macron. Macron ba muy ba moom Macky Sall ba muy nekk président boobu, Macron nekkul président. Waaye ñàkk faydaam ak ñàkk maturité am ak ñàkk gëm boppam ak mbonam ak soxoram moo ko yóbbee li muy dem di xëccoo ay 4P.
Ñu ngi leen di xaar nag ba bés ba, incha Allahu rabbi.
Benno Bokk Yaakaar ñu ngi commencé di menacer li nga xamante ne moo di gouvernement bu Sénégal. Xam ngeen ko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi mu faloo, dafa désigner ki nga xamante ne moo di monsieur Ousmane Sonko comme premier ministre du gouvernement. Kooku Ay ministre ñu daal di former gouvernement.
Naby Vision.
Léegi nag, bu ñu defaree gouvernement ba pare, premier ministre bi ci boppam am na délai wu 3 mois pour dem fi nga xamante ne moo di Assemblée nationale pour dévoiler li nga xamante ne moo di déclaration de politique générale, maanaam moom en tant que chef du gouvernement, nan la ñu nar a doxalee, lan lañ nar a tegal citoyen sénégalais yi ci doxalin. Léegi nag, démb fi nga xamante ne moo doon RFM, ministre de la Formation professionnelle mais aussi porte-parole du gouvernement bi di monsieur Moustapha Ndieck Sarré, ki nga xam ne mooy journaliste bi di Babacar Fall daf ko doon interviewé, di ko laaj naan kan ndax ki nga xam ne mooy premier ministre bi dina dem Assemblée nationale pour def déclaration de politique générale. Mu ne ko mais bien sûr, parce que constitution bi loolu la ko wax. Donc am na délai de 3 mois, mu ngi ciy liggéey et du yàgg dara, incha Allah dina dem ci Assemblée nationale bi. Après mu ne ko, dama leen koy tekkil parce que interview boobu ci français la. Beneen question bi mooy daf ko doon wax ne ndax xalaat nga ne ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar dinañu dugal li nga xam ne moo di motion de censure. Motion de censure nag, bu ngeen ko déggee, benn pexe la boo xamante ne ay député wala benn groupe parlementaire bu am doole wala ay groupe parlementaire yi jàpp nañ ne war nañoo booloo pour daaneel li nga xam ne moo di gouvernement bi wala forcer ki nga xam ne moo di premier ministre bi mu démissionner ci boppu gouvernement bi, moom ak gouvernement bi yëpp ñu daal di daanu, pour daal défier li nga xamante ne moo di nguur gi daal. Léegi bu mu ko waxee, mu ne ko j'espère que duñu ko def parce que loolu Defee, ça veut dire que ñu ngi xeex ak majorité wu sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo fal ki nga xam ne moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye au premier tour.
Naby Vision.
Bu mu ko waxee loolu nag, mu ne ko mais bu ñu ko defee nag, yéen lan ngeen fas yéenee def? Mu ne ko ñun mun ñu def dara, mais président de la République moom, loi bi may na ko pour ñoom bu ñu jéemee fexe nu ñu ko empêcher mu liggéey, mu daal di daane li nga xamante ne moo di Assemblée nationale. Ma fàttali ne Assemblée nationale bu amee 2 at, président de la République mën na ko daaneel pour ñu def élection pour andi beneen Assemblée nationale. Loolu nag mois de septembre lay mën a nekk. Bu mu expliquer loolu nag, teg na ci ne en tout cas Benno Bokk Yaakaar, normalement bu dee bëgg nañu réew mi rek, waruñu fexe dara loo xamante ne dafay texe nguur gu bees ki ñu mën a doxal li ñu war a doxal. Ci ñoom nax la des. Ki nga xamante ne nag mooy président wu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow, ginnaaw émission boobu noonu dafa génn def benn texte griffonné sax laay wax, parce que c'est tellement nul, c'est bas, les mots utilisés sont tellement terre à terre. Bref, en tout cas mu ngi ciy wax que ne ñoom groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dégg nañ li nga xamante ne moom la ministre porte-parole bi wax, et ki nga xamante ne mooy premier ministre bi bu ñëwee wax lu nga xamante ne Programme boo xamante ne ñoom ànduñu ci, d'accorduñ ci pour ñu doxalee noonu ci biir réew mi, dinañu dugal li nga xamante ne moo di motion de censure bi, comme ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon Yewwi Askan Wi ni ñu ko defee woon bi ministre Amadou Ba faluwee.
Naby Vision.
May fàttali ne contexte yi du benn, ndax ñoom ils étaient majoritaires ci assemblée bi ba tax na motion de censure boobu jàllul. Bi yoon nax ñoom ils sont majoritaires ba léegi, te ñii nax ñoo féete ci côté gouvernement bi. Donc jéem a menacer nguur gi, mu nekk Ousmane Sonko le premier ministre wala président Bassirou Diomaye Faye, di leen di jéem a wax ne bu ngeen fi andee loo xamante ne ñun neexuñu wala adhéré wuñ si, ñun dinañu voter contre, alors que sénégalais yi ñoo voté à 50 Fal ñii.
Naby Vision.
Da ngeen di foo rek, billaay da ngeen di fontu.